Maa ngi tudd Ibou Laye, waa di liggéey fii si marché HLM, boutique Daaru Xudoos boutique. Waaw, tissu moom foo jaar day dox moom. Waaw, parce que fii ñëppay jaay moom. Bu événement jotee moom ku ne day ñëw te ku nekkay jaay. Waaw, loolu daal la ñuy ñaan ñëpp jarle. Waaw, na ñëpp jaay rek. Waaw, loolu la ko bëggee daal. Waaw, dañuy woo clients yi ñëw, ne leen fexe leen ba dugg si biir place bi rek, ñëw jënd ñi ngeen ay jëpiir, ay brodé cotonnade, dentelle, lépp a ngi fi daal, askasier yi lépp a ngi fi, waaw.
Beaucoup de concurrence, on a beaucoup de trucs. Xaalis amul ci dëkk bi, moo tax ñu wàññi tissu yi di ko jaayee prix bu abordable.
Waaw, macha Allah, commande yaa ngi ñëw par ndànk-ndànk de. Sant Yàlla rek, mu ngi ñëw par ndànk. Maa ngi sant bu wér a wér ci musóor. Waaw, li ma ciy am maa ngi koy delloo ci kattanu Yàlla. Prix bi dëkkul fenn. Bii ma takk nii, prix en gros 4000 la. Waaw, détail 4000 mooy prix en gros bi rek, waaw.
Événement bi ñoo ngi ci, ñoo ngi góorgóorlu ndànk-ndànk di préparer, di am yaakaar, parce que nit moom yaakaar rek la am. Ay góor Yàlla lañu, ay liggéeykat lañu, ay jàmbaar lañu. Saa su nekk li ñuy bëgg mooy fexe sàmm suñu ngor ak suñu diine. Ni ñuy sàmmee suñu ngor ak suñu diine mooy di liggéey pour am lu lew luñ mën a dunde. Bu heure jaamu Yàlla jotee, ñu dem jaamu Yàlla suñu borom, te liggéey ci jaamu Yàlla la bokk. Moo tax ñu nekk fii ngir góorgóorlu fi, daan suñu doole, boole suñuy dërëm ak suñuy ñaar dërëm rek. Lu ñu fekk ñu xam ne loolu la Yàlla dogal. Waaw, jaay bi moom boo jegee see lay gën a lii, parce que ñun ñu ngi fi tout le temps, chaque jour ñun fii la ñuy ñëw di daal suñu doole. Bu dul événement nag di nga am benn benn force wërsëg, parce que Yàlla moom ku mu sàkk rek lam la war loolu dana la ko jox. Mais bu fekkee événement nag, ci la njaay mi di gën a gaawee, ci lay gën a bare. Moo tax dañuy fexe am ay bagages yoo xamante ni ñi nga xamante ni ñooy client yi ñëw, boo ñëwee di nga fi mën a fekk loo xamante ni dina la satisfaire. Mais client jaay bi moom, dëgg-dëgg njaay bi moom, bu tabaski bi jege see lay gën a dëgmal. Donte dëkk bi metti na nag, waaye sant Yàlla, xëy na Yàlla dina dool. Xam nga waxtaan réeroo amul, ñàkk waxtaan moo am. Tarif bi yokku nañ ko, mais tam kenn ku ci nekk na bàyyi xel ne ku nekk fa mu nekk war nga mën a contribuer dara ci réew mi, war nga dugal sa loxo ci réew mi. Donte yow da nga teg benn table, table boobu nga teg yaa ngi ciy suturlu, yaa ngi ciy am dépense, donte metti na, mais nag war nga contribuer joxe dara ci réew mi. Mais nag ñi nga xamante ni ñoo ñuy teg sart yi, des fois war nañ ñu yërëm nag, parce que nit ki donte du bañ, mais des fois nga teg ko loo xamante ni da koy nangu ngir ñàkk pexe. Donte li nga koy teg leer na ko ne mënu ko, mais da koy nangu parce que amul feneen fu mu dem. Kenn ku nekk boo sañoon dañ lay fekk ci sa magasin nga tijji toog nekk sa bopp, mais ñëpp bëgg nañoo nekk ay magasin, mais marchand ambulant ak tablier mënul ñàkk. Kon nag ñun marchand ambulant yi ak tablier yi ak ñi nga xamante dañuy dox ci commerce, noo ngi sàkku ci gouvernement bi nga xamante ni moo fi nekk ba ci maire yeeg ñëpp ñu yërëm ñu, te xam ne ñun sàcc ñu, fennuñu, defuñu naka sulu noona. Dañuy daan suñu doole, dem dundal suñu njaboot, te bëgg nañ buñ koy am, am ko ci lu lew. Ndax kenn ku nekk boo soñoon boo amee famille, boo leen di defal, da nga leen di defal loo xamante ni lu lew la. Loolu nag li tax ñu mën a am suñu conscience tranquille muy ñu xool li méngoo ak suñu doole, méngoo ak suñu kàttan, ñu teg ñu loolu. Ndax nit ki boo ko tegee lu mu man rek du ko bañ. Dañ may faral di wax ne ñaar rek ñoo yàq àdduna, muy kii tege lañ mënut, liñ les mënut, ak ki nga xam ne day gàntu luñ man. Tey boo ma tegee loo xamante ni mënuma ko, danga may sonal, waaye boo ma tegee loo xamante ni mën naa ko ba pare ma gàntu la, dama lay sonal. Kon ñun il faut ñu toog waxtaan, ñu xam ne ñun ñoo bokk réew mi, te réew mi ay xale rek ñoo fi nekk, te xale yooyu ñoo koy jëmale ëllëg. Ñu toog waxtaan, kenn ku nekk li nga man ñu teg la ko, nga am pas-pas pour doxal loolu. Waaw, message bi may lancé ndaw ñi ak mboolem sénégalais yi, muy nañ xam ne Yàlla suñu borom moo ñu sàkk dèjà, te kenn ku nekk Yàlla lim la dig, allah kulli al dana la ko jox. Kon bu ñu yàkkamti, bu ñu gaawtu, nañu sàmm suñu ay valeur, sàmm suñu ngor, sàmm suñu diine, sàmm suñu lislaam. Kenn ku nekk na nga fexe ba ëllëg duñ la nettalil dara muy ñaaw, ndax àdduna fi ne nii jaxasoo na trop. Kenn ku nekk nam la soobee ak na nga ko bëggee ak na nga ko centré, noonu nga koy defee. Mais nit ki nag boo doo def lu la neex ba noppi bëgg am li la neex. Nit ki da ngay def li logique, li nga war a def, muy que ni nga xam ne suñu borom moo la bind, nga fexe am comportement boo xam ne ku la gis dana la naw. Mais nga fexe nag ñi nungoo liggéey, daan sa doole, loo am mu doy la. Te ñu bàyyi xel àdduna, ñi nga xamante ni dañuy nekk ay milliardaires ak ñi yor dërëm ak ñëpp ñoo yem, ñëpp ay doomu aadama lañ. Yàlla moo séddalee noonu. Kon kenn ku nekk li la Yàlla cërale da nga koy téye ba noppi, ñaan Yàlla suñu borom nag mu jox la leen lu ëpp loolu. Mais bu fekkee man dama war a xëy am journée 500 francs, maa ngi séntu ki nga xamante ni day xëy am 50 000 teg ko bët, suñ borom mën naa dem ba sama tawxiid yàqu wala sama ngor wala sama diine. Téeméer yi naa ko téye, mais nag naa dox ci lu leer pour mën a am milliard, ndax Yàlla suñu borom moo joxe lépp, ku ko ñaan dana la may. Noo ngi sant sénégalais yëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Kenn ku nekk la nga bëgg te di ci yëngu, Yàlla jàppale la ci, barkeel la.
Ñu àndandoo ñun ñëpp liggéey sunu Sénégal, parce que bu baaxee ñun ñëpp la baaxal. Kontaan naa bu baax a baax.
Waaw, ñu ngi leen nuyu, di leen bëggee, di leen siyaar, di wax ne ñun ñooy waa kër Maam Thierno quoi. Ñun ñoo nekk fii si Arabis bi quoi, en face Arabis bi. Ñun ñooy jaay rideau yi ak drap yi ak lépp lu xeetoo luy dem si kër rek, yëpp rek am na fi. Lépp loo bëgg tam xeetoo ci kër rek am na fi. Moquette, drap, rideau, lépp, ay triangle yëpp la ñu jaay. Waaw, tabaski comme ni ñu ko daan préparé rek, waaw, comme génne modèle yu bees, ay rideau yu bees, ay décoration yu bees. Boo loo bëgg rek, boo ñëwee fii ci waa kër Maam Thierno, boo ñëwee fii da nga ko fekk ci en face Arabis bi daal. Client yi moom instant bi moom dañuy sant rek. Client yi demeegul noonu quoi, dañuy def ay benn benn rek, ay xama rek mooy loolu. Instant bi dañuy commencé quoi. Waaw, instant bi moom dëkk bi moo demee noonu, dañuy meñc ndànk-ndànk, mais affaire yi demeegul noonu daal. Waaw, taxi yi moom, waaw, ñu ngi fay ne comme ni mu waree. Waaw, état bi moom instant bi wax dëgg Yàlla kontaan nañ ci ñoom, bég nañ ñoom. Fi ñu teg seen tànk moom foofu la. Sonko moom fi mu teg tànkam bu mu ko teggi, di wax ne moo ñoo ngi ci ginnaawam quoi.